وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Mun loo xam ne suñ borom nekke woon ba mu bindagul dara, mun loo xam ne alxuraan nekke woon ba suñ borom nammee wàccee yërmande ak nuñ koy waxee ci éprouvé, maanaam nattu doomu aadama yi la wàccee diine ci diine ji yëpp mi ngi jaare ci alxuraan ji. Ahadis yi fi am rek dañoo ñëw ngir leeral ñu li nga xam ne moo ñëw ci téere yi, muy téere bi bu mag bi muy alxuraan. Mu wàcc ci mbindeef moo xam ne fokk ñu xam doomu aadama muy lan, suñu noppee ñu jéem a xam alxuraan ci boppam moom mooy lan. Doomu aadama suñu borom daf koo bind dugal lépp loo xam ne am na ci li suñu borom namm ci li mu bind lépp dugal ko ci doomu aadama, tëgg ko tëggiin woo xam ne amul lenn lu nekk ci suuf ci amoo jeexital ci moom, tëgg ko tëggiin woo xam ne lépp tim su amee jeexital ci suuf ak fan na ba muy amee jeexalam ci suuf ak na muy amee ak waxtu ya muy amee ak fan la koy yóbbu ak na mu koy programmé. Nga xam ne balaa ñuy ak ci alxuraan dañuy xool doomu aadama nan la alxuraan di jeexital ci moom. Dañuy njëkk a tàmbalee ci tubaab bi nga xam ne def na am njàngat ci doomu aadama yi, xool jeexital yi nga xam ne mooy am taasir ci xolam, am taasir ci xelam, muy système nerveux am. Nga xam ne expérience yu bari tubaab bi def na ko. Bokk na ci ku ñuy wax Pel Chavel, dafa xool ni doomu aadama yi lépp loo xam dañ koy déglu mu dem ci musique, am na ci wàll boo xam ne ay fréquences yoo xam ne soo ko defalee doomu aadama mu déglu ko, foofa la xolam di gën a bëgg, waaye foofu tam la xelam di gën a ubbeeku, foofu tam la nga fàttaliku yi day daal di dellu siwaat, nga xam ne dina teewlu àdduna ba yëg yenn tàngoor yi ci yëgiin woo xam ne du yëgub der rek, waaye daf koy yëg bi ci yëgu xol. Muy fréquence bu tàmbalee ci 300 hertz jëm 600 hertz, daal di ñëw lu tax ñu wax ko muy lu màgg, ndax alxuraan dafay jëf jëf jooju. Ndax ci expérience bi ñu def, dem nañ ci université yi gën a mag, jël ay dongoy nasaraan ñii ñu déglu leen ayatul kursi yi dong, xamuñu la muy wax, waaye jeexital yi am ci moom gis nañ ni kenn ku ci nekk yokk na sa xel de 32%, maanaam téeméer bu nekk 32. Ayatul kursi yi yokk na ko ci sa fàttaliku, waaye itam lijjanti na sam xel ba nga xam ne la la naqari woon yépp far na ko. Waaye itam la nga xam ne ci boppam moom mu jublu da nga cey gis gisin bu leer boo xam ni dafa mel na ci boppam yow dañ laa ilham mbir mi. Doomu aadama ci mbindin moomu, ndax damaa njëkk a wax ni alxuraan lépp la man, waaye itam ki nga xam ne moom mënul dara ci moom alxuraan dong moo koy mën a dimbale. Nga gis ni jëfandikoo bi ñu koy jëfandikoo ci suuf si, da nga gis kenn koo xam ne mi ngi ciy mocc, gis ci ku ciy ñaanale, gis ci koo xam ne xelam da ciy defar, kii di ci fàttaliku, kii di ci awut xam-xam, kii di ci wut suñu borom. Lépp lu doomu aadama di soxla rek am na nu mu koy jëfandikoo ci alxuraan. Amul leneen lu ko man, amul leneen lu ko man, amul lenn lu suñu borom bind ñu mën caa jëfandikoo bépp jëfandikoo ak loo mën a soxla ak foo ci jublu. Alxuraan ñu ngi ciy alak doomu aadama yi, waaye alxuraan ñu ngi ciy ramm, alxuraan ñu ngi ciy defar doomu aadama yi, waaye ñu ngi leen ciy sànq. Lu day waaral nag suñu ne dañ leen ciy sànq, dana jeexal, dana jaaxal ñu bare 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 bare, ndax dafa am wàll woo xam ne soo ko jëfandikoo ci doomu aadama ca méngoo wut tam ko, mi ngi mel ne yow mii nga nekk benn tànk, ma di la doxloo, jéem laa doxloo doxu ñaari tànk, doo dem mukk, te dox lay lor. Ñi nga xam ci bopp amuñu benn gëm, amuñu benn mandarga, amuñu benn organe, maanaam benn cër boo xam ne dina mën a dégg baatinu alxuraan war koo dékku. Soo ko jàngalee alxuraan, yàlla wax ci boppam moo ko wax ci alxuraan. Gumba nañ, waaye gumba wuñ gumba bët, seeni xool ci boppam moo gumba. Tëx nañ, waaye tëxuñu tëx nopp, waaye xel mi ci boppam moo tëx. Moo tax yàlla ci boppam nee na bis booba ci boppam dinaa leen jël ci seenu jë. Jë boobu nag li muy tekki mooy dañoo jàng, tubaab bi dafa jàng na ba gis ni yuurug doomu aadama, centre de décision, maanaam passif bu mën a am.
Ne musuñ faa teg lenn. Ku ne gis nga ni Sëñ Tuubaa da daan jël alxuraan di mujjoon na ko commandeel ay lal sax di ca tëral téere yi, di leen muur ak parfum ba ci lu leen upp, ba noppi tëdd ci suuf. Sëñ Mat Saxiir daaray Kokki fa laa jàngee, fa laa juddoo sax. Sëñ bi kenn mosoo gis mu fanaan ci lal wala mu tëdd ca sax, waaye heure boo duggee ci lal bi ay téere dong mu ngay fekk mu tëral leen ci lal bi, ba noppi nag moom mu tëdd ci suuf soo xam ne yow soo dugg see balaa nga am 2 minute bëgg a daw ndax ay fel. Nga xam ne da ngay dem ba nga xam ne fel yi ci boppam alxuraan li ñuy gis ci sëñ Mat Saxiir ba dee su ko màtt, dee su ko yéeg, waaye yow soo taxawee 2 seconde bëgg a daw. Kon nag ñoom ndegam bàyyi ma yi ci boppam ñoo mën a yëg alxuraan ji ba tax nag képp koo xam ne mi ngi ci moom duñ la màtt ba duñ la yéeg. Kon ñun ñii suñu amul dara yooyu ci ñun ñii la. Alxuraan dafa am jeexital ba am jeexital ci jamaadaat yi, maanaam mbindeef yi nga xam ne suñu borom dafa leen bind ci amuñu roo, am jeexital ci garab yi. Gis na dem nañ ba ci japonais yi, def nañ am njàng mu mag, gis ni gàncax yi nga xam ne ci moom dañ leen a bàyyi di leen roose, di leen dëjtal alxuraan, ñoo gën a rafet, ñoo gën a naat, ñoo gën a gaaw a màgg ci. Waaye ay bu xolu doomu aadama ak ñàkk a jox yàlla gëddaam moo leen teg ñu man ñàkk a mën a jox alxuraan gëddaam. Dégg ngeen sëñ saa wax na ko ci kaset bi, ku la jàngal su doon ci jamono ju njëkk ya sax bismillaahi rax nga xam ne 10 xaraf la, xaraf bu nekk waroon ko caa fay 1000 ci temps yooya. Mu ngi ci kaset yi, waaw, xaraf bu nekk 1000, 10 xaraf di 10,000 ca temps yooya, te doo tax nga jot xàqam. Bi yàlla jëlee alxuraan ji nag ba malaaka mi indi ko ci ay baytul izza wala baytul ma'mur rek, benn la ci muy asamaan ci suuf si, nga xam ne nag léegi ci lañ koy commencé wàccee ci ay zuruf, nga xam ne circonstance mooy ñëw mu doog di wàcc. Boobaa ci boppam gis ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu màndargaale ni façon yi alxuraan bi, façon yi wàcc yi ni muy wàcc moom bii malaaka mi day ñëw jàkkaarloog moom yor jëm mi sax léeg-léeg dana bokk ci saxaaba yi, mu wax ak moom, mu jàpp moom. Booba ci boppam dafa am yàlla ci boppam moo ko sant aaya yii na nga ko joxe nii, parce que dafa am ay jeexital yi muy def ci ndax bët yi muy gis day am jeex, aaya yooyu dañu am jeexital ci képp koo xam ne gis nga jëf jooja aaya indi wala àtte boobu ci boppam sa xol dafay yëng jëm ci ne ko suñu borom jot, ne ko suñu borom solo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba ñuy àgg ci malaaka bi ñëw nga xam ne moom dong moo koy gis, ba ñuy agsi ci ni muy waxee ni dafay mel ne yamb wuy biiw rek, wala boog jaras, maanaam clochette boo xam ne naan keleng leng leng. Gis nga ku nekk am na ordinateur, nañu xool application yi fii nekk, waxtu programmation yi day ñëw par paquet lay doon. Paquet boobu nag système bi moo koy décorer. Naka noonu doomu aadama bi am na wax yoo xam ne suy ñëw du mën a ñëw par baat, du mën a ñëw par jumla, waaye day ñëw benn paquet boo xam ne day ñëwandoo lépp, ambale lépp. Xam naa ñi def ñi nga xam ci boppam def nañu audiovisuel daañu ko xam, ndax télévision bi image bi ngay gis ab paquet la, bii moo yore couleur bi, bii moo yore image bi, bii moo yore son bi, bii moo yore lumière bi, ñoom ñëpp ñu boole leen ci menn mbar, benn paquet, paqueté leen te du ñu jaxasoo mukk. Waaye waxtu wi ñëw nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni wax yu boobu di diise ci moom, nga xam ne ci boppam nettali na ni su waree ci gëléemam googu ñu koy wax naaxa, su gaawul na waaw gëléem googu xas waa naaxa la, waaw, tànk yi damm, ku mu jëloon poojam teg ko sa pooj soo ko xëccul mu dagg. Paquet boobu ci boppam nga xam ne day jàppandoo ba nga xam ne day jàppandoo lépp luy xalaayaam, maanaam cellule bu nekk ci yaramam ba ci ba noppi jàppandoo ci càllala liy yow yi yeew alxuraan ji ci doomu aadama, yooyu yëpp ay ñëwandoo. Moo tax mu daan diis. Su demee nag ba nga xam ni yaramam tàmm na ko, ndax kenn ku ci nekk sooy dàmbalee di entraînement dana metti, waaye saa soo yàggee di daw mu daal di yomb ci yow, mu daal di commencé yomb. Naka noonu alxuraan wàcc na loo xam ne suñu borom da ko indi. Xam nga am na ci aaya yoo xam ne surtout iqra, juróomi aaya yu njëkk yi rek ñu njëkk a wàcc ba mu amul diir yeneen ci, waaye itam am na ci saar yoo xam ne wàcc nañ ñoom ñëpp ba mat, waaye am na ci saar yoo xam ne dañuy wàccandoo, lu ci mel ne ñaari almu'awwizataan yi, falaxi ak naasi. Alxuraan nekk lu diis, innaa sanulqii alayka qawlan saqiilan.
Foofu ko suñ borom di waxee booba circonstance rek la. Min layla illaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid alayhi wa rattilil qur'aana tartiilan. Innaa sanulqii alayka qawlan saqiilan boobu ba ko ba aaya boobu di wàcc fekk yonent bi ci boppam xawlan saqiil googu la mu doon tekki mooy diisaayu wax jooju ci waxtu woowu nga xam ne waxtu su dellu siwaatee aaya boobu doole jooju lay am, yamul rek ci guddi googu nga xam ne képp koo xam ne jëfandikoo ko doole ngay am. Mu mel na ni nag jamono ji jële nañ alxuraan ci melo wa gën a tedd indi ko ci melo wi gën a suufe, ndax alxuraan dee su ko mokkal wala nga di ko jël ci jaaroo ci tarbiya. Daara yi ni daan jàngal alxuraan soo ñëwee li ñu njëkk a def, ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril ba mu njëkkee ñëw xar na dënn bi génnee ci lu noonu hada hazu seytaan minka, waaye itam bi mu koy jàngal iqra xoj na ko ba tàyyi, ndax dafa am yenn yoo xam ne ci xolu alxuraan balaa muy dugg ci doomu aadama fokk mu am lu ca génn, ca la koy génn ci boppam mooy waxtu woo xam ne da nga tàggaloog sa insaaniya. Su fekkee ne ci daara yi nga xam ne comme daara yi kokki la, yelwaan gañ la yelwaan loo liggéey ba ngay liggéey ak tumuranke ba ak xiif boobu ci boppam mooy raxas barab bi ba nga xam ne ci boppam muy sa xol, raxas sam xel ba nga xam ne alxuraan bi su ñëwee moom dana am fu mu toog. Mun loo am bool mukk am ndox ca amoo bool wala kaas wala fokk mu am lu ko ina, maanaam fokk mu am lu ko contenir, waaye itam lu ko contenir itam na mu mel rek ndox ma ne sotti noonu lay soppi ko. Jële nañ daara yi ci daara yi traditionnel yi léegi indi nañ ko ci daara moderne. Ñi ko def da ngeen yaakaar ne dañoo def nii rek pour naan moderne, déedéet, dañoo jàng lislaam ba xam ko ba miin ko, xam ne diina joo génnee yokk ba dara du fa des dara. Soo xasee bu génnee yokk mën nga bàyyee rek topp lay dem du dem mukk. Ñu tàmbalee sëñ Ablaye waxoon na ko sànq ni sëñ Saam li mu gënoon bañ mooy république, ndax ci république la lépp mën a amee, république rek moo mën loolu. Nga xam ne mag ñu baax ñi damay dellu soit ci benn xissa boo xam ne sëñ ma taxiir loo bi benn tubaab ñëwee ni ko dinaa damay dem France, waaye su ma ñëwee dinaa tëj daara ji jël dong yëpp jox seeni waajur. Mu ñë mu daw ñëw wax ko maam Cheikh, mu ne ko bàyyi ko du ca man dara ndax déggoo naa ci ak sama borom ba noppi. Daal di cay teg ni xanaa gisoo lu weex li ci jëbi, mu ne ko dee, mu ne ko day dem France waaye du dellu si. Léegi bisimilah, allo allo, bisimilah bisimilah, jaajëf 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 jaajëf. Nga xam ne sëñ Sam daan nettali su daan jógee daara ja ñëw maam Cheikh su ne ko waaw sëriñ lu ngeen di añee, mënu ko cell la, waaw cell lu ngeen di reeree, mu ni cell. Ñun ñi nga xam ne sax gannaaw gi lañ fa dem nga xam ne fekk nañ daara ja mu neex, càllal lañ daan lekk añ ci paan yuy dëbës lañ ko daan def. Soo daan jàmbaar ba jàmbaar soo amee benn ci su ñaaree jàmbaar nga booleeg taxani. Dégg ngeen sax woy bi sëñ ma taxir woyal sëñ Sam, nga xam ne am kilifa liggéey ak nitu yàlla ak sonn mooy tax nga am alxuraan. Suñ ko bëggee moderniser dootuñu am daaray alxuraan, dootuñu am alxuraan ci jëmmam, dootuñu am daaray tarbiya, dootuñu am daaray taalim sax, dootuñu ko am tahfiz rek la ñu am, mokkal rek, xam-xam sax dootu ko am, waxuma la tarbiya, mokkal rek tari dem. Te dégg ngeen li sëñ Sam wax, nee na xaraf moom yéefar bi mën na koo am, bambara bi mën na koo am, tubaab bi mën na koo am. Kon dañu war a jëlaat daara tàmbalee ko ci fi ko mag ci defoon, nga xam ne ni ñu ko waxoon sëñ Touba, nga xam ne fonk gi mu fonkoon alxuraan, nga xam ne am na ci benn waaye boo xam ne man sax de bàyyi naa liggéey, damay def su ma bind, su ma demee ba ñàkk alal rek damay bind benn kaamil jaay, ñëw jaay ko sëñ Touba mu jënd ko, ndax fonk gi mu ko fonkoon. Am na benn bis boo xam ne 700 kaamil sëñ Touba jënd na ko ndax war mal alxuraan. Léegi nag ci téere yi da ngay gis nit toilette ba noppi gis ni su génnee duñ ko jox yenn daraja yi wala benn gëdd, mu jël kaamil alxuraan mottali kooko téye ci loxoom. Nga gis mag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp, doo ci gis kenn Muy taxawaaloo alxuraan, Sëñ Tuubaa bi ko daan def ci boppam moom da koo moom, daa bokk ci moom, daa bokk ci kàggoom. Kenn ku ci nekk sooy dem da ngay yóbbaale sa bagage, ndax càll la gi nga xam ci boppam ak worma moom dafa àgg ci daraja yi, du ko mu neex ko mu bañ koo neex, darajaam ci boppam mooy alxuraan, jikkoom mooy alxuraan, jëmmam mooy alxuraan, xelam mooy alxuraan, xolam, ndax du am benn saa muy benn minute muy benn seconde bu xelam di génn ci alxuraan. Kooka su yóbbuwul alxuraan sax alxuraan duy dox. Waaye li la ëpp valeur gën la fopp, nga xam ne daanaka da nga koy taxawaaloo, ndax mottali koo ko joxatuñ ko gëdd. Gëstu naa doon laaj Sëñ Saam surtout moom waxtu yi mu daan jàng alxuraan. Man sama yaay ci boppam moo ma nettali ne maanaam gëdd gam ko daan jox ak xaal bi mu daan nekk su ko daan jàng, nee na sax yeewu na guddi gis ko mu tiim kaamilu alxuraan boo xam ne néeg bi lépp la ndem ba mu des xëti alxuraan yi rek moo doon leer. Nee na keroog daf ne ma soo bàyyi woon loo gis yër ko gis yër. Kii wuy juróom moo doon bëkk néegu Sëñ Saam, ku fonkoon alxuraan la. Ci loolu sax moo taxoon si tax moo daan def, moom la Sëñ Saam daan sant bés bu nekk moo ñëw ci saal ba xëy suba jàng alxuraan kaamil daan dem. Te bokk na ci charte murid sax wirdul maxuus njàngum alxuraan, ndax fii ko Sëñ Tuubaa tegoon xam njëriñ li muy jeex. Xam nga ñu ngi doon wax sànq ni amul lenn lu mënul def ci doomu aadama, amul lenn. Waxtu wu génnee ci àdduna bi saa taxaw, ndax njëriñam, ndax mooy kenoy lépp, mooy doxal lépp nag, mooy moteuru lépp. Day aju rek nag nit ki soo ko joxoon oto lu mu baax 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 baax, soo ci deful essence du dem. Ñun nag duutu ñu ca def essence, waaye am ndox lañ cay def, ndax wute ko àdduna ca àlla ca alxuraan weesu na àdduna. Ñi koy jàngale war cee fayu, dañ koy def ngir yàlla, moo tax nag ñu doog leen ñuy doog de mérité fay ga, ndax yéene ci lañuy fay jëf. Soo xasee ba yéene nag fas yéene ko, lu la ci fekk jaru ko sax, ndax amul benn xarafu alxuraan bu doomu aadama mën a fay wala mu di ko jënd. Kon nag daara ji ngeen taxawal, bu leen jàpp ni seen jàmbaar la de, ndax soññi nañ leen ci ba tàyyi, soññi nañ leen ci ba tàyyi, waaye dafa jotagul woon rek. Seen Mat Saxiir Lo gis ngeen ko, daara ji dañ ciy indi tuuti taarix, ndax sax li ñuy njëkk corrigé mooy ñu bari jàpp nañ ni Sëñ Saam alxuraan daaray Kokki la ko jànge. Déedéet. Ku ñuy wax góor gi Cheikh Bukhari Bay, woy juróom wu góor taalibe maam Cheikh bu mag la ñu ko wax Sëñ Moussa Bay, mook Sëñ Saam ci boppam ñoo nekk ndawoon ca daara yi Louga. Sëñ Moussa Bay di leen jàngal, moom moo ma woon tuuti Sëñ Saam Cheikh Bukhari. Ñett lañu nee na Sëñ Saam bi muy am 4 at wala boog su ko weesoo tim du dem ko weesoo bariwut, bañ ko indee ci daara ji di ko jàngal, dafa mel na moom daf indaale alxuraan di ci biir daara ji. Moo tax Sëñ Abdou Lahad lu mu ko wax, xàmmeewuma la ak alxuraan. Nga xam ne ñoom ñi nga xam ne moom dañoo am waxuma la basiira sax, waaye fatxu la ñu am. Suñ dee gisante seen biir du ñu gis jëmmi doomu aadama, waaye dañuy xool sifaat yi nga xam ne ci boppam alxuraan noonu la mel na doomu aadama, ñu di ko gis. Kon nag Sëriñ Saam mooy loolu, jikkoom yëpp jikkoy alxuraan la, jëfam yëpp jëfay alxuraan la. Ci li yàlla wax ni yonent bi li mu ko wax, innaka la ala xuluqin azim. Xuluqu Sëñ Saam mooy xuluqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xuluqu Seydina Abubakar, mooy xuluqu Sëñ Tuubaa. Sëñ Saam ak alxuraan lu yàgg la, ndax ci njabootu Seydina Abubakar la bokk. Te ku ne xam na ne Seydina Abubakar bokk na ci aaya Qur'aan yooyu bari yàlla da ko wàccee ngir moom. Jéggaleen ma, jéggaleen ma, jéggaleen ma, jéggal leen ñu àggale, da ngeen di dog xalaatu doomu aadama. Waaw, beneen bi ci des mooy nañu xool cosaanam muy mbayeen Cees de, pour wan ni la Mbayeen Cas de fa la maami Sëñ Saam commencé dégg wolof, waaye Mbayeen Cas de rek la Sëñ Tuubaa ma sa wax ni bés ma sa bëgg bindulu kaamil, waaye 60 kaamil, waaye dafa bëgg 60 nit yoo xam ne ñoo bokk benn buum ci mbokkoo, benn deret, bindandoo ko. Mbayeen Cas de rek lañ ko tegtal. Foofu ci Mbayeen Cas de rek ngay dégg ñu ni foofu ngay gis kaang muy sawlal, maanaam mokkal alxuraan, ndax nekk gone ba léegi yaa ngi ko ne di sawlal, waaye mokkal alxuraan foofu rek la amee. Kon Sëriñ Saam ak alxuraan, ah, xaw ma nu ñu koy tuddee, ndax li naan daf cee juddu, li ñag yi naan il est dedans de, il est tombé dedans, maanaam léppam ci juddoom, ci yaram, ci cosaanam, naka jekk lépp alxuraan la. Dafa ñëw nag ba ci moom mu am nu mu manifesté woo. Soo déggee ni muy wax alxuraan, ku dul mook Sëñ Abdou Lahad meloo noonu ci réew mi. Kon nag duñu guddal, damay fàttali tuuti rek ñi jàng, ñi jàngale alxuraan, ñu war a xam ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne inna lillahi ahlina, ñu ne ko man hum ya rasulillahi, mu ne ahlullahi ahlul quran wa xaasatu. Yàlla nag su demee ba jàpp la xarit, am na lu tax. Benn ngay jàmbaar gisuguloo yàlla xaritoog benn yéefar, su fekkee ni sax ci boppam moo la may la tax mu bëgg la, waaye tim am na lu tax luy sabab. Su fekkee ni sabab tim yem na ci coobareem rek, waaye tim sabab la. Kon ki nga xam ne yàlla xiir na ko, xayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu, ku gën ci yéen mooy ki nga xam ne dafa jàng alxuraan mu dafa wëlbati ko di ko jàngale. Suñu borom tànn la boole la ci yooyu yëpp, amul kenn ku la gën a rëy responsabilité. Waaye tamit yéen ñi nga xam ne yéen defar barab yi, ndax alxuraan ba ci daara yi dafa am na mu war a taxawee. Benn, soo gisee daara yu mag yëpp dañuy wëlbati bunt bu mu féete penku. Benn, sëriñ bi ci boppam dongo du ko féete ginnaaw. Ñaar, ñett tim barab bi muy nekk day xure. Ñeent tim daañu ci tànn taamu ci barab boo xam dañ koo aajowoo, mel na foo xam ne ci boppam réer nañ lool. Bokk na ci charte yi nga xam ne des na ci tànn alxuraan, ndax xett li jaam ña. Waaye bokk na ci tim sëriñ bi warul yam rek ci xam alxuraan wala mu mokkal ko wala mu dégg ko, moom ci boppam dafa war a yëg alxuraan ji, ndax fii amul kenn ku ñuy former ngir mu jàngale ci, waaye ñi fi jàngale ñëpp dañu jóge ci daara dem ci daara rek. Te laaj na tim ñu xam gone yi ni ñuy xalaate, waaye tim war nañoo xam tim daara nu muy fonctionner, war na te xam tim jeexital. Parce que sëñ Saam dégg nga ci wax ci kaset mu ne ki ñu gën a yaakaare yiw mooy ki nga xam ne yiw moo jiitu ci moom. Kon dongo bi ci boppam ba muy xale, kon jàngum alxuraan lu mu gën a teel moo gën, ndax ki ñu gën a yaakaare yiw mooy kii yiw jiitu ci moom. Dañu jàngal gone yi alxuraan balaa ñuy jàng école. Sànq wax nañ ni alxuraan njëriñ li mu am ak ni muy formé doomu aadama bi, waaye am na lu ko gën a doy waar sax ca waxuñ ko. Sëñ Saam dégg ngeen ci kaset mu ne doomu aadama dana dem ba nga xam ne day perdre misaajam, du musique bu koy neex, du fleur yu koy neex, du couleur, du alxuraan bu ñuy wax, du musique, du dara. Su boobaa mennum alxuraan moo ko mën a faj, ndax su demee ba xol bi gal, mennum alxuraan rek mooy dernier sauvetage. Moo tax man la mooy li nga xam ne mën nañ koo jëfandikoo ci benn fànn, ci amul lenn nag loo xam ne sama alxuraan aajo woon ko, ndax melokaan bi mu nekk, ndax mën nañoo wax ne yàlla la, waaye mën nañoo wax ne du yàlla. Ndax lu tax ñu ne du yàlla? Su fekkoon ne day yàlla, yàlla xajut ci barab, xajut ci temps, xajut ci xel boo xam ne gëmut suñu borom. Waaye da nga gis, gis naa man ku mokkal alxuraan ci du jullit sax. Kon ci wàll woowu nga xam ne suwara image la, alxuraan image la, muy xaraf yi ñu koy jàngee, foofa du fa yàlla. Waaye na mu nekk woon njëkk muy wàcc ci lawhul mahfuz, foofa yàlla la. Waaye nag lii takk der la rek. Yow xam naa ne sëñ dina ko fàttaliku, tubaab boobu ñu nekkandoo loon fële université Dakar, département d'arabe, muy jàng, mujj na mokkal alxuraan te tuubul, te tubaab la teg. Kon nag bañ a guddeel, bañ a gudd, am na ci waaw, dégg nañ la, dégg nañ la. Waaw, xam nga, xam naa dangaa dégluwul, ndaxte wax nañ alxuraan njariñ li bokk na ci barke bi nga xam ne ci boppam ak ni muy transporté, ndaxte xam-xam ba xam-xam jeex, xam alxuraan moo ci féete kaw.
Ci wax naa ci boppam ci léegi ne alxuraan ci boppam amul lenn lu mun, lu nekk mën nañ ko ci jëfandikoo. Da nga gis kenn koo xam ne day jàng ngir yokk xelam, am koo xam ne day jàng ngir làmmiñu am barkeel, am koo xam ne day jàng ngir tegu ci kaw doomu aadama, am koo xam ne day jàng ngir jege suñu borom, am koo xam ne day jàng ndax am dërëm. Am na ci ñoo xam ne sax suratul Waaqi'a bis bu ne ñu jàng ko ngir am wërsëg, jiital Yaasin teg ci Waaqi'a teg ci Mulk ak Rahmaan, am maanaam mooy sëñ Ousmane tey gars yi dal nañ sa kaw. Waaye wërsëg boobu bari na li ci gën a gaaw mooy bañ a am bàkkaar, ciy jóg soo jullee suba doo tëddaat. Li ñuy wax salaatul malaayika wa tasbiihul xalaayiqi, dëkk ko ba jant bi di fenk rek bokk na ci li koy joxe. Waaye nag dafa am lu ko gën, mooy am fajuk aajo, loo soxla suñu borom def ko. Waaw, te aajo ji faju alxuraan ci gën a gaaw. Soo jàngee suratul fatiha aaya bu nekk nga teg ci juróom-ñeenti basmala, topp ci beneen aaya def 10 basmala, teg ci beneen aaya def 11, ba juróom-ñaari di jeex. Aaya joo am soo ko ci ñaanee suñu borom def ko. Alxuraan ngooga ci beneen njëriñam. Dégg nga li Sëñ Tuubaa wax, képp koo xam ne bëgg ngaa jege suñu borom dil jàng alxuraan. Beneen njëriñu alxuraan ngoog, nit tooñ la nga faj ko léegi, nga xam ne fii nga toog su la neexee du jóg taxaw. Damay bañ a tudd saar wi ndax am na ñu koy jëfandikoo maasu kii moo ci gën a gaaw. Waaw waaw, li ngay soxla reenu garga mboose rek ak benn saar bu gàtt. Waaw, léegi kon bàyyi la, waaye li ñuy wax rek mooy lépp la man. Ku yore nag, ku yore loo xam ne mën na lépp, nga xam ne loo ci def yow yaay responsable, na ngay fexe di ci def loo xam ne ëllëg suñ la ko fayee sa xol set. Ndax mooy ba suñu borom bindee, waaye bu ba saari taxaw ba ñu jóge fa ba ñu dem àjjana, lépp ci loolu rek la ñu àttew. Kon nag ñu ngi leen di masaw. Sëñ bi da doon laaj njëriñal lan? Waaw waaw waaw. Waaw, xam nga xam-xam ñetti façon la. Bi ci jiitu gën caa ñàkk solo mooy kayfiya bi, ni nga xamee lii lii lay jëriñ wala lii nii lañ koy defee, nga jëfe ko gis résultat bi, wala nga ñàkk koo gis jëfe doo gis résultat bi. Beneen xam-xam bi mooy xam-xam bi nga xam ne daf lay melal, nga xam ni sàkkuwuloo ci sax di ko jëfe, waaye ba sa xol yégee ni baax na rek daf lay xiir ci nga jëfe ko. Soo déggee ni sarxe baax na rek, xam-xam bi nga ko xam ni baax na mu xiir la ci jëfe ko, waaye mën ngaa xam ne sarax baax na nga bañ koo jëfe. Lu dul soo amee soxla ngir faj maas sama maas gi nga xam ni suñu amee dañu ragal dem wut juróom-ñaari kilo yi ceeb wala yu dema noonu. Ak ñi nga xam ne ci moom sarax bi ci boppam li Sëñ Tuubaa wax ne taqu naara wala bi shiqqi tamratin, loolu sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nga xam ne moytul safara su doon benn xaru tàndarma booy sarxe rek, kooka moom ay laji moo tax mu sarxe. Waaye ki nga xam ne day xam ngir Yàlla, nga xam ni au nom de la science, kooka du def dara ngir Yàlla, waaye tam du def dara ngir neen. Ñaari façon noonu. Beneen xam-xam bi nag moom mooy bi am solo, mooy xam Yàlla. Booba càlla la lay yeew goo xam ni daf koy aj wékk ko ci tigéey bi jëm ci suñu boroom ngir xëcc la nga jóge ci suuf si jëm ci suñu boroom. Booba rek moo tax ñuy xam am xam-xam bu jëriñ. Booba day ànd ak barke. Nga gis ni ñi fi seen maam nekkoon buur Ak ñi nga xam ni seen baay wala nekkoon na ex président wala boog sax nga liggéey ba retraité, am ba day wàññi ko ndax ñàkk war. Waaye nag sa maam su nekkoon Sëñ Tuubaa wala muy maam Cheikh wala muy Alaaji Malik, ñoom suñ fi jógee itam xam-xam ba mooy tax muy yéeg, xam-xam bi ko nit ñi xam ak lañ fa jëfe. Kon loolu mooy barke bi, loolu mooy xam-xam ak wane boo xam ci suñ borom la. Su ko defee dañ ni soo wonee doomu aadama yi sa bopp, suñ la xoolee gis ni doomu aadama nga, xam-xam bi ñuy xam ni doomu aadama dañuy xam ni manqué nga, dañuy jéem a wut xool ku la féete kaw muy suñu borom. Waaye waxtu woo leen wonee suñu borom, ñu gis na mu màgg, ñu ne waa ana ku baax ki ñu defal li suñu borom xiir leen ñoom ñu wël bi ko yow xool la. Kon nag mooy bis bi, jërë ngeen jëf, wasalaam.
Doy doyal ngeen, bu ngeen doyul day continuer de. Doy na. Waaw, comme kon nee nañ doy na, kon nag ñaanal.
Jëriñ moom day daanu jël, waaye man damay jël daanu. Li ci nekk mooy ñoom ñëpp dañoo bëgg a daw responsabilité, tàmbalee ko ci sëñ Ablaye. Moom ma wax loo nag, ndax man sëñ Ablaye mi bi muy ànd ak sëñ Saam ganeegu ma àdduna, ba ma xam ne xawuma dara, moom mii la sëñ Saam santoon muy waxtaan. Comme moom ndigal la ci am moo ko war di def. Li nit ñi di sàkku rek xam naa ngir dégg baat bi, ndax sëñ Saam dong bari ko, ndax fi amul kenn ku fi xamul xam-xam. Lu fi waaye wax gaa yi lay déglu ñoo la gën a xam. Waa dañu pat rek dañuy barkeelu. Ñaareel bi, gis nga ñii danañ dof dof lu ba régler seen àdduna, ñii danañ dof dof lu ba régler seen àllaaxira. Waaye sëñ Saam dafa ne nit dara soo ko bëggee ca dofuloo ca des na. Waaw, bu ma jaxaseeg doomu aadama yi nag, ndax li ma lay xamal mooy fii moom muy yow muy kii muy ñi fi nekk yëpp benn mission ngeen am ca kenn ko ci nekk sëñ Saam la jox ndigal. Seen daayira bi lu ko sos man fa dégg ngeen man mu sas ma dara loo xam ne ci yéen la jëm. Kon nag góorgóorlu leen, jërë ngeen.
Xanaa di toppatoo soppe yi, xanaa di nemmiku soppe yi rek, soppe yi di leen toppatoo. Kon fu waay nekk rek mu fas soxlaam.
Léegi nag nañu ubbi xol yi, ndax amul benn ndab bu gën a sell, bu gën a mën nangu ñaan lu dul xol bu rafet ak teew. Ci am nañ yaakaar ni barab bi nga xam ne alxuraan, barabu alxuraan la, ba noppi ñuy duppee ko Sëriñ Sam, ndax kenn ku ci nekk nag sooy xewlee say am di jàmm danañ ñëw, rawatina nag nitu yàlla. Kon jort nañ ni xëy na moom mi ngi fi teew, ca tim su fi ñëwee tim du moom dong moo fi nekk. Te am na ci ñii soo demee ñii fi toog, am na ci ñoo xam ne nitu yàlla lañ waaye nëbbu nañ, am ci ñoo xam ne nitu yàlla lañ xamaguñ ko, am ci ñoo xam ne xam nañ ko nëbb nañ ko, ñii xamuñ ko ba di ko nëbbu, ñii nëbb nañ ko ca xam ca nekk nañ ko, ñii nekk nañ ko ca xamaguñ ko. Ca yàlla fa'aalun limaa yurid, lu ko neex rek lay def. Dana fekk fu tilim mu raxas ko ba mu set doog fay def, ndax nag yàlla du def lu sell ci fu tilim, da koy raxas ba noppi. Raxas bi nag mën na doon teewaayu borom bis bi, waaye itam mën na doon coobare suñu borom kontaan ci bis bi. Ca ñi fi nekk mbooloo la, kenn ku ci nekk su ñaanee am nañ yaakaar suñu borom def ko. Li sëñ Abdou Salaam daan wax rek ni xamuñu ban làmmiñ la suñu borom. Kon nag ñun ñëpp nañu bokk fas, parce que suñu bokkee fas kenn ku ci nekk rek ne yéene ñaan gi nangu. Benn sëriñ bu yow dafa mos a wax beneen sëriñ ni ko ñaanal, ah sëriñ bi ñaan ba àggal, ni ko ñaanal, mu ne ko duma ñaan, mu ne ko ñaanal, mu ne ko duma ñaan, mu ne ko ah waaye ñaanal rek, mu ne ko waaye kon yàlla suñu borom nangu li nga ñaan yow. Kon nag ñun ñëpp tim na ñu fas ci suñu xol suñu borom nangu ñaan yii fi ñu fiy def ak bis bii. Ndax nag li tax mu yaakaaru mooy bari na ci ñu mel ne yéen ña nga ca yeneen i barab, ca la xew ca barab ba rek ëllëg mooy doon seen añ. Ci amul kenn kuy sikki sàkk ni barab bi barab bu tedd la, ci ñi fi nekk tam ñu tedd lañ. Kon daañu yaakaar ne tam lii barab bi yelloo ëllëg mooy doon seen fay, rawatina nag suñ ko xiyaasee ci borom bis bi nga xam ni sëñ Abdou Salaam nee na maa ko fekkee ak beneen soppe bu fa ñëw, xëy na sax mën naa nekk fi ndax ci Ndakaaru gi la xew. Mu ne sëñ Saam moo ma wax ci làmmiñam ni képp koo xam ne sopp nga ma sa yaram araamal na safara.
Waaw, keroog bi ko sëñ Abdou Salaam di wax ñi ko fekke bari na. Kon nag almaru maa man ahabba. Waaw, daa fedd li rek, dama ne daa fedd li rek, almaru maa man ahabba. Waaw, ci nag leen rek a tax ngeen sopp sëñ Saam, lim leen won sëñ Tuubaa, won leen ko yonent bi, won leen yàlla rek. Su fi waxoon leneen mi àddina wala mu jëm ci leneen tim, du ngeen ko toppee nii ngeen ko toppee. Kon nag nañu fas ca jaam ñi, damay wax ni mënuñoo ñaan. Léegi xam naa ni sax am na lu ma xalaatoon léegi waaye dem na. Waaw, waaye damay wax ni jullit ñi dañoo mënuñoo ñaan. Waaw, déedéet, mënuñoo ñaan ca ba noppi. Waaw, mënuñoo ñaan. Li tax ma wax ko, dañoo xeeb yàlla. Xeeb gi mooy fi mu ne soo fekkoon fii léegi ku ab milliard nga ñëw ni ko may ma 50 francs de, ki nga xam ne nag moom moom lépp, su mayoon àdduna bi kenn ku ci nekk mu may lépp àdduna, dara du jóg ci la mu moom, nga di ko ñaan ay gudd fan ak ay wërsëg ak dañ koy def na mag ma waxoon rek, saxaratu daara yi ni àjjana ju tàmbalee fii ñu toog, soo amee àjjana ju tàmbalee fii nga toog, looy soxlaati? Nañuy ñaan ku rëy da nga koy ñaan lu rëy, ku rëy da nga koy ñaan lu rëy, rawatina koo xam ne amul tàmbali ci amul fu mu yem, li mu yor du jeex du wàññi ko. Soo jëloon su la mayoon sax nga jël ci lim la may, soo koy delloo si ci li mu moom nga koy delloo si, toxal dong la. Dem ne su la mayoon dara nga fab lam la mayoon, soo koy delloo ci li mu moom nga koy delloo si, da ngaa toxal rek. Kon nag nañu ñaan yàlla nañu suñu boroom dugal àjjana bi laa xisaabin. Jërë ngeen jëf. Waaw, kon nag nañu fas
Ak ragal yàlla mbay, ragal yàlla lay ñaan, ak ragal yàlla rek, ragal yàlla rek lay ñaan.
Ay nañu ñaan.
Saar nañu bu baax, dégg nañu, yàlla na fi yàgg lool te
Loolu lan la? Loolu loo ma dénkoon? Nangu leen ñaan ak jox ma rajo bi ma wax ko gars yi xam ne
Ñu ngi teewlu leen, sëñ baa ngi ñaan.
Ñu am tuuti lu ñu baaxee jaam ñi, surtout ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ñaan. Gis nga alxuraan, maanaa bi doomu aadama dong ak jinne ñoo koy jëfandikoo. Maanaa bi jinne yi ak doomu aadama yi dong ñoo koy jëfandikoo. Ci jëfandikoo gi ñu koy jëfandikoo day doon yitte rek, benn nga bëgg a xam diine wala nga bëgg a xam yàlla. Waaye ni xaraf yi du baat bi ci boppam moo ci ëpp seen, déedéet, xaraf bi moo ëpp doole baat bi, xaraf bi moo ëpp doole baat bi, ndax baat dafay xaraf bi ko jiitu ak bi mu topp da koy tënk, waaye xaraf moom dong ci boppam du tënk fenn ni ko suñu borom boobu ne li ñëwee. Nga xam ne da nga gis koo xam ne ñaan gi muy ñaan mun loo caa xàmme benn baat bu am maanaa, ay xaraf rek lay taqale, ndax xaraf bi dafa am jeexital, am baatin, am zahir, ay rawxaan di ko garde, ay xuddaam. Ki nga xam ne ci boppam moo man ñaan la saraar dëgg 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 du ñaan ci baat. Ñi nga xam ne nag ci moom azima lañu yore ñooy ñaan ci alxuraan ak na nga xam ne ñaan yi nekk am na lasaraar nag, li sëñ Saam doon wax ni borom jamono rek moo koy pegg. Waaye nag musiba bi ci doy mooy waxtu woo ko mënee ca doo nitu jamono, soo sàggantool mu dox sa digganteeg suñu borom. Kon nii ñaan nañu def attention ci lu bari. Man mos naa topp sëñ Saam ci lu bari. Sëñ Ablaye mii yoroon na ay mbir ku ci nekk, waaye da ko nangu Musalasul Xasaali rek la ñu sant. Waaw, xor noonu mu nangoo say bagage, nangoo bagage yu bari. Waaw, waaw, waaye bi ma ko sonalee ba sonal ko, xam nga lu ma wax? Waaw, ba ma ko sonalee ba sonal, xam nga lu ma wax? Ñeme nga maa poñe. Ah, ma ne ko loolu moom ñeme woo ko. Mu ne ma moom maam Cheikh bi mu koy jox dafa ne ko lii nga jëfandikoo ko mi ngi mel nga fekk suñu borom fi mu taxaw nga ne ko ratt poñe ñu ko da ngay def lii. Kon nag yu bari nañ ci bàyyi xel. Waaw, bàyyi xel.
Jërë ngeen jëf.
Ay ku caabi oto, caabi am na ku caabi oto mu réer, ku ko for nga indi ko fii. Amin, nangu leen ñaan.
Iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amin, amin, wax leen amin.
Amiin, ba nga fi yàgg te wér mbay. Njaboot sëñ Sam Mbay gépp, amiin. Gis, amiin. Amiin.
Waa daayira bi nag nañu xam ne bagage yi fi ñëw lépp day delluwaat, bu kenn ñibbi, bu kenn ñibbi ci waa daayira bi, bagage yëpp day delluwaat fi mu jóge woon. Bu fi kenn ñëw naan damaa lii damaa laa, na ñëpp toog xaar.
Salawaatullahi summa alayhim liyahab imaana xataab al-islaam wal ihsaana bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiqi.